Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci niñ koy baaxu ji defee fajaru dimanche, Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna di jataay yoo xam ne day jëm ci lii alayhi salaatu salaam dencal xeet wi, tegoon ko ci loxoy saxaaba ya wala bokk ci seeni nopp, ñu di ko jox joxale ba jonni tey. Bind bii nu génn mi ngi doon wax ci wàllu soccu. Soccu, soccoog ngëneel yaag yam àndal yépp, ci lañ doon wax ci sunu bind bii nu weesu. Tey nu war a ñëw ci beneen bind bu am solo, mooy bind bu jëm ci xam-xam. Bind bu jëm ci xam-xam. Xam-xam, mbokk yi, dafa am wàccuwaay bu rëy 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 boo xam ne am na ko moom xam-xam. Wàccuwaay bu rëy boobu nga xam ne moom la xam-xam am, moom la alayhi salaatu salaam di baaxe xeet wi. Te mooy xam-xam, borom bi daf koo teg fu kawe, ki mu yónni woon ci nun teg ko fu kawe, boroom xam-xam yi tege fa, ñi am xam-xam teg leen fa, muy seen cër boo xam ne bii ñoom rekk a ko jagoo. Ku ca bokk, bokk ca, ku ca bokkut nag yëg ne bokkoo ca. Muy lu am solo moom xam-xam. Danañ ci ñëw ci tomb bi ndax ci la nu nekk. Waaw, am na solo lool moom xam-xam. Al ulamaahu ñoom it, nga xam ne loolu mooy seen wàccuwaay. Borom bi daa wax ne: yarfa'illaahu lazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Nee na ñaar lay yëkkati. Allazina amanu dana leen yëkkati, allazina utul ilma dana leen yëkkati. Dana leen yëkkatil ay daraja, darajaat. Moo tax seen cër boobu, ku xam jox leen ko, ku xamut doo leen ko jox, wala ku xamut xañ leen ko. Ñaar ñooñu, allasina amanu ak allasina utul ilma, ñi xàmmee di leen jox seen cër yooyu. Ginnaaw Yàlla yarfa'u moo leen yëkkatil seen daraja, dafa bokk ci gëm Yàlla nangul leen seen daraja yooyu, ñoom boroom xam-xam yooyu. Waaw, léegi nag mu soññ ci wuti xam-xam. Waaw, ndax xam-xam lislaam daf ko jox inaaya gu am solo, jox ko wàccuwaay boo xam ne joxu ko dul moom. Laay yi wane ko, hadiis yi wane ko, alayhi salaatu salaam jëfe ko, ñam nekkaloon jëfe ko. Mu soññ leen ci wuti xam-xam, soññ leen ci dundal xam-xam, soññ leen ci dundu xam-xam. Waaw, Mag ñi nee nañu wuti xam-xam ba noppi ñëw denc ko, jërutoon wuti. Waaw, jërutoon wuti. Xam-xam ñetti xaaj la nag. Al ilmu luduni, nga xam ne du nu ko jàng ci daara yi, du nu ko jàng ci école yi. Waaw, du nu ko jàng ci daara yi, du nu ko jàng ci école yi. Loolu borom bee koy baaxi nit ci tariq al ilham. Al ambiyaawu am nañu ko, al awliyaawu am nañu ko, siddiqoona yi am nañu ko. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko waay. Mu ngoog mu am ñaareelu xam-xam, muy xam-xam yi nga xam ne al ulumul xaqiqiya lañ leen di tuddee, nga xam ne moom du ñu soppeeku, jamono du soppiku ba soppi leen. Waaw, mbooloo mu ñoo ànd ñëw soppi ko. Lu mel ni xam-xam bi jëm ci diine, xam-xam bi jëm ci mazahib yi, yooyu xam-xam du ñu soppi ko. Beneen bi mooy al ulum al shar'iyya, muy xam-xamu fiq wala xam-xamu tafsir wala xam-xamu hadis wala xam-xamu usulul fiq wala xam-xamu usulul aqida. Yooyu mooy am ay tafasil, lii la, fii la jóge, nii la mel. Yooyu xam-xam it yeneen xam-xam lañu. Moo tax jàng wuti xam-xam, yonent ba nee na man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku say mbir nar a baax àdduna, nar a baax àllaaxira, da ngay dégg sa diine. Ku say mbir nar a baax àdduna, nar a baax àllaaxira, da ngay dégg sa diine. Dégg sa diine nag, wuti xam-xamay tax nga dégg ko. Waaw, bul sédde nit ñi ne ñoom am nañu xam-xam, jàpp na yow soit la bu la neexee bañ a am. Déedéet, wutil rek, wutil rek. Waaw, fa alam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Borom bi nee na wutil xam-xam, wutil xam-xam ba xam ne laa ilaha illahu illallah, wutil xam-xam ba xam ne laa ilaha illallah, ba xam ne yàlla dong ngay yàlla. Boo noppee ci xam-xam boobu nag, jëf door a ñëw. Jëf ja tàmbale ci jéggalu say bàkkaar ak sa ñàkk xam, nga jéggalul mu'minu yi tollagut foofu ak mu'minaat ya. Na la xam-xam bi jural nag nga xam ne yàlla xam na fi ngay xëy, xam na fi ngay gont, mutaqallabakum wa mathwaakum. Waaw, loolu xam-xam lu am solo la. Alayhi salaatu salaam mi ngi ñaaxe kon ci wut xam-xam. Man yuridillaahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku nar a baax le fii, baax le fële, da ngay dégg sa diine. Kon nag nan wut xam-xam, luñ dégg suñ diine doyut. Waaw, luñ dégg suñ diine rek doyut. Waaw, mi ngi waxaat ci beneen hadis ci bunt bi: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu bi tariqan ila al janna. Nee na ku sóobu aw yoon di wuti xam-xam, ku sóobu aw yoon di wuti xam-xam, mel ni tey sunu jigéen ñee nga xam ne dimanche day jot, ñee jóge Tëngéej, ñi jóge Kër Mbay Fall, ñenn ña Kër Masaar, ñenn ña Jaxaay, ñenn ña Gàddaay, waaw, gox-goxaan yooyu wala gox-goxaan ni ko gaa yi di waxee, xam nga nag jub naam déet, ñee jël tata yi, ñee njaga njaay yi, ñee super yi, fu ñu jëm yaltamisu fihi ilman, dañuy wuti xam-xam. Yonent bi nee na kii def loolu, dog aw yoon wuti xam-xam, ba mu départ fi dem bitim réew wuti xam-xam, Waaw, wuti xam-xam. Mbaa mu jóge région ak région wuti xam-xam. Waaw, nee na Yàllaa ngay yombal yoonu aljannaam. Yàllaa ngay yombal yoonu aljannaam. Kon wut xam-xamu sharia lu ama am solo la. Waaw, ndax soo jàngee laa yi ma doon jàng léegi, da nga xam ne wut xam-xam mooy fondement àgg ci pas-pas bu leer. Talabul ilmi asaasul wusuli ila sixatil itiqaad wa tamaamil ibaadaat. Wuti xam-xam mooy fondement wu àgg ci pas-pas bu wér, mooy fondement wu àgg ci jaamu yàlla gu mat. Waaw, jaamu yàlla gu mat. Koo xam ne kii sa xam-xam dafa tuuti wala xamoo ko, luñ la indil rek mën ngaa jël ci wàllu itiqaad, luñ la indil rek mën ngaa jël. Ndax ki jàng te xàmmewul ruy ak fonde, wala jàngul xàmmewul ñànkatag ak sombi, nax ko ci ñaar yooyu wala ñeent yooyu dafa yomb. Boo ne ko ruy baa ngi nii rek mu tàmbalee naan, fekk fonde lañ soxla. Boo ne ko ñànkatag ngaa ngi rek mu tàmbalee lekk, fekk sombi lañ soxla. Moom loolu ci penc mi dafa bari lool, loo xam ne lu ñëw rek nu jël. Loolu ñaare léeg-léeg ñàkk a wut xam-xam moo koy def léeg-léeg. Mbokk yi, talabul ilmi ibada musila ila rida Allahi subhanahu wa taala wa rasulihi. Wut xam-xam ak jaamu yàlla la goo xam ne gi mën naa àggale nit ki ca boromam, mën naa àggale nit ki ca yàlla. Waaw, mën naa àggale nit ki ca yàlla. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu bihi tariqan ilal janna. Mbokk yi, sax ko xam-xam yoon la woo xam ne kon mooy teg nit ñi ñuy dox ci yoon wa ba dem aljanna. Yàlla nañ ca dem, ngeen dem ca. Hadis baa ngi noonu, Abu Hurayrata moo ko nettali: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu bihi tariqan ilal janna. Mu ngoog. Te ci sàkku xam-xam ci ngay àgg ci degré wala état bu ragal yàlla. Sàkku xam-xam moo lay yóbbu ci nga woyof sa digganteeg mbindeef yi. Sàkku xam-xam mooy tax nga am yërmande ci li la wër. Sàkku xam-xam mooy tax nga am cofeel ak bëgg ci nit ñi la wër. Waaye noonu muy amee it lay amee sa digganteeg sa borom. Innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Waaw, al ulama. Waaw, yàlla nee na ragal ko te xamoo ko munta nekk. Ragal ko te xamoo ko munta nekk. Daanaa ko wax sama sëfër ma ndeysaan xabaan jaw, yàlla na ko yàlla yokk yërmande. Ma ne ko yow mi xam oto ni ngay jàddale oto bokkut ak man mi xamul oto ni may jàddale oto. Mu ne ma ci lu wér. Ma ne ko yow mi xam oto xamoo, ma ne ko yow mi xam oto booy dawal bay droité ni ngay wàcc tëli bi bokkut ak man mi xamul oto. Waaw, ñi xam oto, parce que oto xam naa ab tema nga ca kanam boo xam ne ci lay jëm, muy tub arab da ko tudde sayyaara. Ala kulli xaal, yàlla nee na ñi ko ragal ñooy ñi ko xam, ñi ko xam dong nga ko ragal. Innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Kon xóotalal sa xam-xam, yaatalal sa xam-xam, ndax nga xam ko moom sa borom, ndax nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Alayhi salaatu salaam mi ngi nuy jàngal ci wàllu wut xam-xam ak sàkku ko.
Nee na su nit faatoo, iza maata rajulu wala iza maata al abdu inqata amaluhu illa min thalaas. Nee na ku génn àdduna dootoo amati droit d'auteur lu dul ci ñetti yëf. Droit d'auteur nag xam naa ñoom Sidi Gueye ak ñooñu xam nañ ci lu gën a yaatu. Waaw, bu nit faatoo inqata amaluhu, inqata amaluhu mooy dootoo am mandat fa nga tëdd. Ndeysaan, ñett rekk la ko mën a may. Waaw, madame Mbaye noteel sala. Iza maatal abdu inqata amaluhu illa min thalaas. Ku génn àdduna saw yiw dootul yokk lu dul ci ñett, lu dul ci ñett. Moo tax ñett yooyu ñi ko xamagut nañ ko note, ñi ko xamoon nañ ko fàttaliku. Ba ca jiitu mooy doom ju baax juy ñaanal ki fi jiitu, maanaam ki jiitu. Maanaam bu nit faatoo bàyyi fi doom ju baax, foofa moom mën na faa amee aw yiwam di yokku. Bi muy faatu mu am 13 sur 20, bi muy dekki am 19. Waaw. Wala bi muy faatu 7 la am, amagul moyenne, bi ñuy dekki mu am 18 50. Waaw, wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum da koy jàngale. Doomu aadama génn àdduna, waaw, am na 11 sur 20, waaye mu bàyyi doom joo xam ne doom ju baax la, ba noppi di ñaan, di ko ñaanal. Yiw wa di yokku, yiw wa di yokku, ba bi ñuy dekki, waa ji amoon 11, léegi mi ngi ci 19. Waaw, safaan ba it dana am nag. Koo xam ne gi muy faatu mi ngi ci 19, bi ñuy dekki mi ngi ci 7. Lu tax? Dafee bàyyiwul doom ju baax ju koy ñaanal. Safaanu doom ju baax la fi bàyyi. Loolu jar naa bàyyi xel lool te góorgóorlu ci. Loolay benn. Bu ñaareel bi, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya, sunu waajur wa Xaaj Abdul Aziz Al Amin daana wax ne jëndal jàkk ji ventilateur baax na, jëndal koy ay moquette baax na. Ñu ne waaw, waaye mu ne waaw, waaye nag tabax jàkk ji moom moo falaraay ba téene. Waaw, tabax jàkk ji, gas teen bi, jëmbat garab gi, tabax daara ji, et cetera. Baax na de. Loolu mooy sadaqa jaariya, mooy sarax boo xam ne bii nga jóge fi teewul mu continuer. Ndeysaan, dëj bii ñu demoon barki démb, waaw, te demoon ko fële ca Yoof. Waaw, junju naa leen ci lu mel noonu ba ma tollee ci kàddu gii. Ma ne leen Maam Cheikh Al Hadj Malick, buñ ko doon jël comme exemple fii ci Dakar, fee mu am zawiya ba, terrain boobu ku ko defoon centre commercial te 1800 ak tey, Allahu akbar. Waaye moom mu def ko sadaqa jaariya. Bu doon centre commercial, at mu jot wala boog weer wu jot nga récolter ay millions, waaye maa indakum yanfadu, day jeex rek. Léegi boo ko defee sadaqa jaariya, weer wu jot lam ciy récolter ci tuyaaba moo ëpp liñ ci mën a récolter ci ay millions. Te 10 dërëm mi Yàlla moo gën million ba àdduna wala milliard. Sadaqa jaariya, mag ñi ñu baree bare bari def nañu ko. Xam naa su mokkoon moog waqf, su fekkoon sadaqa jaariya mokk na moog waqf, ba ñoom ñaar ñu saytu leen, wutal ko ministère, mën naa am yu baree bare bare yum def ci xëyum ndaw ñi. Waaw, loolooy bu ñaar. Bu ñetteel bi, ilmun yuntafau bi, xam-xam bu ñuy jariñoo. Xam-xam bu ñuy jariñoo, kooku tam baax na lool boo ko fi bàyyee. Maa ngi ci Min Kunuuzi Sunna, ni ñu koy baax ji defee par dimanche. Maa ngi ci sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam lu am solo la.
Waaw, sàkku xam-xam lu am solo la. Waaw, ndax alayhi salaatu salaam nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Waaw, li nga xam ne mooy sàkku xam-xam, Yàlla dana ko yéege fii ci àdduna ba mu am daraja, yowmal xiyaam mu yéegal ko ca daraja yooyee, wala boog rawatina yowmal xiyaam. Borom baa ngi laaj ci alquran benn laaj: hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun? Yàlla nee na ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamut? Innama yatadakkaru ulul albaabi, ñi am xel ñooy xalaat foofu, ñi am xel ñooy xalaat foofu. Moo tax wuti xam-xam farata la, fardu ayn la. Fardu ayn la mooy ku ci ne war ngaa fexe ba xam, rawatina la boroom Laxdari yi waxoon: awwalu maa yajibu al mukallaf, ñu ne ko ha, mu ne tasihu imaanihi summa maarifatu maa yuslihu bi farda aynihi. Boroom Laxdari yi moo ko wax, boroom téere bu ndaw boobu te barkeel. Nee na mag li ko njëkk a war, waaw, nit ki ba amee 18 ans, fekk ni ñu ko wax ci pénc bi, li ko njëkk a war mooy corriger ni mu gëmee Yàlla, defaraat ko, jubbanti ko. Waaw, defaraat ko, jubbanti ko. Ndax imaan gi li nga ci juddoo tax, wala daf laa convaincre nga ne ci loolu? Ku ci ne da koy laaj boppam. Mu ngoog, am na ci xam-xam yoo xam ne sàkku ko du fardu kifaaya, du fardu ayni, kon fardu kifaaya la. Lu mel ni xam-xamu wàllu médecine, xam-xamu pharmacie, xam-xamu yenn xam-xam yu mel noonu, bu amee ñu ko wuti, ña ca des mën nañoo bañ a wuti, ñu wuti leneen ñoom. Waaw, bu ko defee xam-xam yi nga xam ne nag day tax nga mën a jaamu Yàlla, jéem a xam loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na xam-xam yoo xam ne nag bëgguñu ko. Waaw, am na xam-xam yoo xam ne bëgguñu ko, mooy xam-xam boo xam ne bu ko nit ki xamee, xam-xam ba day lor waa pénc mi. Lu mel ni xam-xam bu nit ki jàng, muy xam-xamu njabar, xam-xamu gisaane, waaw, xam-xamu rëdd, xam-xam yi nga xam ne nit ki mën na cee xame waaye mën na cee lore. Te it nit ñi am na ñooñ xam-xam yooyu dañoo sawar ci seeti leen, dañoo sawar ci dugg ca. Mbokk yi, min kunoo si sunna bind ngi nii ba am solo. Ñu tàmbalee ko ci Yàlla nee na ñi ko gëm dana leen yëkkati, ñi am xam-xam dana leen yëkkati. Alayhi salaatu salaam nee na ku Yàlla namm ci yow lu baax fii ak fële, da ngay dégg sa diine. Alayhi salaatu salaam waxaat ne ku dog aw yoon di wuti xam-xam, su yoonu aljanna tàmbali naa yomb. Mu waxaat ne bu nit ki faatoo yépp a may dog ba mu des ñett: sarax boo xam ne du jeex, xam-xam bu nu jariñoo, doom ju baax ju koy ñaanal. Mu jeexal ko ci ne talabul ilmi faridun ala kulli muslim, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fora yëkkate jataay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan ne Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñanaan daloon te waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.